Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag.
Alhamdulillahi alladi shara'a li ibadihi akmala shara'i' wa farada alayhim ajalla alfara'id wa awjaba alayhim min al'ibadat ma yasiluuna bihi ila asma alghayat wa anbali almaqasid wa arfa'i aldarajat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa mujtabaahu min xalqihi wa mustafaahu min anbiyaihi wa rusulih. Allahuma salli wa sallim wa barik. Allahuma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi nekk di ajuma, di ñaan Yàlla, Yàlla nangul nu sunuy jaamu Yàlla, nangul nu sunuy koor te ful ko, te may nu ñu fekkee ko ay at yu baree baree bari, ànd ko sunuy kilifa. Noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, su borom tabaraka wa taala yàggal ko fi te wéral ko, ak mboolem kilifa diine yi, bi jaahi cheikhina Cheikhil Xadim. Tey jii nag ñu dellusiwaat fas yéene waxtaan. Waxtaan wi nag ñu ngi ko baaxoo di defee ajuma gu jot ci weeru koor. Waxtaan yi nga xam ne jot naa jàll, am na waxtaan yoo xam ne def nañ ko ci Alquran, am waxtaan yoo xam ne def nañ ko ci li ñuy wax koor. Tey jii nag ñu ngi fas yéene waxtaane li lu am solo, jaamu Yàlla goo xam ne suñu borom fonk na ko lool. Daanaka du wax ba daanal te tudd ko moom Yàlla, muy lu màgg, mooy julli. Julli ak solo gi mu am, rawatina nag defe ko ci mbooloo. Moom leen fas yéene waxtaane tey incha allah. Ki ñuy wax Serigne Cheikh Mbuub moo ko fas yéene def incha allah. Xam naa balaa ñu sóobu ci waxtaan wi, dana am ay kilifa yoo xam ne teew nañ fi. Ñoo ngi leen di ziyaar bu baax a baax, di leen nuyu. Ku mel ni Serigne Sidi Mbacke Ibnu Serigne Mouhamad Muxtaar Mbacke ak Serigne Modou Mbacke Ibnu Serigne Sidi moom Serigne Abdul Ahad Mbacke, xafisahullah wa raa. Serigne Mahmoud Mbacke Ibnu Serigne Cheikh Astou Faye Mbacke, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di sàkku ñaan, ngeen ñaan bu baax a baax a baax suñu boroom def tawfiq ak jàmm, ndax yéen moom yéene seen Tuubaa. Sëriñ Tuubaa lu bokk ci moom, yaakaar nañ ne lum ñaan rek Yàlla def ko, ndax Sëriñ Tuubaa moo ko liggéey. Kon ñi ngi am ci yéen yaakaar, ngeen ñaanal nu bu baax a baax a baax a baax, sunu boroom defal nu sunu yéene ci islaam àgg ak mboolem ñi fi teew ñëpp rek. Yéen tamit ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla yàggal leen fi te wéral leen, bi jaahi cheikhina Cheikhil Xadim. Kon ni nga ko fas yéene, ni nga ko waxtaan, ni nga ko waxee woon léegi rek, julli am soloom ak yitte gi nga xam ne Yàlla jox na ko. Wax naa léegi, Yàlla du wax ba daanal daanaka alquran alif lam mim ba naas, Yàlla du daanal lu dul tudd na julli. Lu muy wax daanaka wa aqimu salaa wa atu zaka wa aqimu salaa wa atu zaka. Ndax lan? Fonk gim fonk julli moom Yàlla.
Damay faral di wax ne nit bu day wax dara, maanaam ku doon jàllale discours, fi mu tàmbalee bi muy daanal foofu la tëjee. Loolu loo fay jànge mooy fi mu tàmbalee woon ñor na ko. Ku mel ni Sëriñ Muntaxa xafisahullah wa raa bu doon wax ne dama bëgg dëkk bii di Touba na am jàmm, foofu la ubbee waxtaan wi. Mu wax ba àggal daal di wax ne fi ma ubbee woon foofu laay tëjee, mooy dëkk bii na am jàmm. Kon day wane ne kon loolu ñor na ko, loolu ñor na ko. Fi nga tàmbalee woon nga tëjee foofu day wane ne loolu ñor na la lool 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 lool. Yàlla nag da koy def lu baree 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 bari ci julli. Boo seetee suratul muminuun, qad aflaha al muminuun alladina hum fi salaatihim xaashi'uun, foofu la tàmbalee, alladina hum fi salaatihim xaashi'uun, di lim walladina hum ani llahwi muridun walladina hum lizakati faa'iluun walladina hum li furujihim xaafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum gayru malumin faman ibtaga waraa dalika fa ulaika humul aaduun walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raacuun walladina hum ala salawatihim yuxaafizun. Xoolal foofu la tëjee, jeex na. Ulaika humul waarisuun alladina yarisuuna alfirdaws hum fiha xaalidun. Xam ne fi mu tàmbale woon alladina hum fi salaatihim xaashi'uun, bi muy tëj foofu la tëjee, walladina hum ala salawatihim yuxaafizun. Suratul maarij, inna al insana xuliqa halua ida massahu charru jazua wa ida massahu alxayru manua illa al musallin. Xoolal alladina hum ala salatihim daimun, foofu la tàmbalee, alladina hum ala salatihim daimun di lim walladina fi amwalihim xaqun maalum lissaili walmahrum walladina yusaddiquna bi yawmi ddin walladina hum min adabi rabbihim mushfiqun inna adaba rabbihim gayru mamun. Bi muy lim di lim di lim walladina hum bi shahadatihim qaimun walladina hum ala salatihim yuxaafizun. Xoolal maanaam dafa da koo ñor, da koo ñor lool sax. Moo tax bu ko ubbee wax rek foofu la koy tëjee, di maanaam di wane ne ñor na ko, ñor na ko lool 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 moom Yàlla. Moom leen fas yéene waxtaane tey incha allah. Serigne Cheikh Mboup moo fas yéene def waxtaan bi incha allah, di ñaan Yàlla Yàlla defal ko tawfiq, jubal ak làmmiñam. Bismillah Serigne Cheikh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa radiya an shaykhina wa wasilatina Ahmadil Xadim wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi nuyu ñi fi teew ñëpp, di fab nuyoo bi di ko teg ci loxo Sëriñ Maxtaar Jenn mu jottali ñu ko mbooloo mi yépp, di ñaan subhaanahu wa taala mu dëgëral ko, wattu ko ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal diine islaam mu yomb ko. Ñi ngi sant Sëriñ Abdou Khadir ci muxaddima bi am solo bi, comme ni ñu ko baaxoo def rek ci waxtu yi, ci bis bu tedd bi ak waxtu bu tedd bi, amal ay waxtaan yoo xam ne si dañuy indi thème bu am solo, ñu nafar ko, jànganoo ko. Tey nag thème bi bin bëgg a waxtaane mooy ngëneelu julli mbooloo ak yan jeexintal lay def ci kenn ku koy def ak mbooloo mi mu koy defandool. Fadlu salaatil jamaati wa atharuha fi xayaatil fardi wal mujtama. Loolu lañ bëgg a waxtaane. Ngir amal waxtaan boobu nag, bëgg nu noo jaar ci ay point yoo xam si mënta ñàkk ñu def ko muxaddima. Bi ci njëkk mooy sagam julli mbooloo lan wax, il faut ñu xamle lan mooy julli ak lan mooy ab àtteem. Deuxième point bi mooy Lan mooy àtte ki wax ki nga xam si dafa bàyyi julli, moo xam dakaa weddi wala gëm na ni war na sax waaye tàyyeel wala doyadal moo tax defu ko. Buñ fa jógee dinañ xamle lan mooy julli mbooloo ak lan mooy ab àtteem, xamle yan ngëneel la julli mbooloo am ak dox ci jëm ci jàkka yan ngëneel la am. Bi ci mujj mooy yan jeexintal la julli di def ci kenn ki koy def ak mbooloo bi mu koy defandool. Julli dafa am wàccuwaay bu am solo, wàccuwaay bu màgg ci diine islaam, ndax julli muy farata bi njëkk ginnaaw bi nit ki gëmee suñ boroom subhanahu wa taala. Farata bi njëkk ginnaaw bi mu gëmee Yàlla, gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, julli mooy farata bi njëkk. Soo demee si alquranul karim, suratul bayina, subhanahu wa taala mi wax ni: wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu ddin xunafa wa yuqimu salaat. Ginnaaw jullit bi mu gëmee ni Yàlla kenn la, amul benn buur bu dul moom, gëm Seydina Muhammad ni Yàllaa ko yónni, julli moo ci topp. Kon julli am na wàccuwaay bu am solo ci diinal islaam. Jullitim bokk na ci ponki islaam, mooy kenn yi nga xam si ñoo téye diiney islaam. Diiney islaam daa am juróomi kenn yoo xam si ñoo ko téye, julli ci la bokk. Jëlee nañ ci xadis boo xam ne si Abdullah Ibnu Amar moo ko soloo, mu wax ni islaam dañ ñu ngi ko tabaxe ci juróomi kenu. Bi ci njëkk mooy sahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Bi su topp mooy iqaam salaat, mooy taxawal julli, itaay zakat, sawmu ramadan, xajjul bayt. Rawaahul Buxaari wa Muslim. Jullitim wàccuwaay bi mu am mooy bu ëllëgee yowmal xiyaam moom la suñ boroom subhaanahu wa taala di njëkk a xool ci jaam bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee li Yàlla di xool ci jaam bi, li muy njëkk a xool mooy julli. Su baaxee lépp baax, waaye su bonee tim lépp bon. Julli moomu tim wàccuwaay bi mu am, jële nañ ci Ali ibni Abi Talib mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy jógee julli la mujj dénkaane: na ngeen wattu julli, na ngeen wattu julli te saxal di ko def. Jële nañ ci Ali ibn Abi Talib mu wax ni kaana axiru kalaami rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam assalaat assalaat ittaqullaha fi ma malakat aymanukum. Kon julli yonent bi lim dénkaan lépp ak diine islam ñim ci sonne lool, bàyyiwul dara, waaye lim mujj dénkaane mooy julli. Kon julli am na wàccuwaay bu am solo ci diine islam. Sayxuna Ahmadul Xadim tim ku fonkoon julli la, ku fonkoon julli la. Bari na ci ay mbindam fu muy waxee murit yi wala jullit ñi yëpp bi safati ama ñu wattu julli, comme ni mu ko waxee ci ay mbindam: wa xaafidan ala salaati innaha xayrul ibadati fa azim sahnaha. Na nga wattu julli ndax amul benn jaamu Yàlla boo xam si moo gën julli. Looloo tax tamit ku son wa xaafidan ala salaati innaha xayrul ibadati fa azim sahnaha. Kon ku fonkoon julli la, ba tax na sax bari ci ay ñaanam, daanaka ay këram yépp da doon ñaan subhaanahu wa taala mu defal ko ay jàkka, ay jullikaay. Wajaal buyuti kullaha masjida yaa naafiyan man laa yakunu sajida. Kon wàccuwaay boobu la julli am ci diine islaam. Lan mooy julli nag? Julli, Ibnu Usaymin da koy xamle ni mooy jaamu Yàlla goo xam ne si bu am ay wax la, ay jëf ak i jëf yoo xam si danga kaa xam. Nekkul ni lu la neex ngay wax, nekkul ni lu la neex ngay def, mais ay wax la ak ay jëf yoo xam si yuñ xamle la.
Sariatul islam moo ko jàngale. Commencé ci takbiratul ihram, jeexe ci assalaamu aleykum wa rahmatullah. Loolu mooy julli. Kon nekkul ni lu la neex ngay wax, nekkul ni lu la neex ngay def, mais luñ xam la, luñ jàngale la. Kon julli bi ne daa war a góorgóorlu ci xam lan mooy julli, lan mooy àtteb julli. Julli dafa bari ay façon, waaye ñun salaatul jamaa bi ñuy wax danga koy jéem a tënk ci salawaatul xamsa. Ndax boo jëlee salaatul jamaa ci julli néew bokkut ak àtteem ak salaatul janaasa ci salawaatul xamsa. Soo jëlee salaatul jumaa, mbooloo mi bokkuñ ab àtte ci boo jëlee mbooloom salaatul janaasa. Kon duñ koy tënk ci salawaatul xamsa, mooy juróom julli yi. Yooyu nag seenub àtte farata la ci bépp jullit boo xam ne si mukallaf la. Farata la, fardu ayni la. Kenn ku ne yaa koy defal sa bopp. Soo ko deful da ngay am bàkkaar. Soo demee alquranul karim, suratul Baqara, ayat 238, subhanahu wa taala mi wax ni: xaafisu ala salawaati wa salaati alwusta wa qumu lillahi qaanitin. Da ngeen wattu fonk julli juróomi te di ko saxal, di ko def. Mu seppi ca benn julli bu am solo nag, muy salaatul asri wa salaatul wusta wa qumu lillahi qaanitin. Ni ngeen saxal di ko def ànd ak toroxlu. Bu demee ci sunna, Ibnu Abbas dañuy nettali ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yónnee Maas Yaman pour mu dem foofa tasaare lislaam, dani ko: yaa ngi dem ci nit ñoo xam ne si ahlu kitaab lan. Ahlu kitaab mooy al yahud wa nasaara. Waaye jamono yooyu waa ahlu yaman ñoom ay nasraan lan, ay nasaara. Mu ne ko boo demee nag, la ngay njëkk a def mooy nang leen woo ci jaamu Yàlla, mooy nang leen woo ban gëm ni Yàlla amul benn buur bu dul moom, gëm ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko yónni. Sum xamee loolu ba pare nag, nga xamal ni leen, nga wax leen ni leen suñ boroom subhanahu wa taala farataal na ci ñoom juróomi julli bis bu nekk. An Ibni Abbas radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam lamma ba'atha Muaza radiyallahu anhu ila Yaman qaala: innaka taqdamu ala qawmin ahli kitaabin falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi ibadatullah. Ci ijmaa tim mooy loo xam ne si borom xam-xam yépp ñoo ci dëppoo, kenn weddiwu ko. Ñoom tim wax na ne julli farata la. Imaamu Nawawi day wax ni xeet bi yépp dëppoo nañ ni juróomi julli fardu ayni la. Ajmaatil ummatu ala anna salawaat al xams fard ayn. Moom la Sayxuna Ahmad Bamba di wax ni: waalam bi anna salawaatil xamsa faridatun qat'an wuqiita labsa. Na nga xam ne juróomi julli yooyu daal farata la ci diine islaam. Sagam farata la nag, lan mooy atte ki nga xam ni si dafa bàyyi julli? Ñaar rek moo mën a nekk. Ki nga xam si dafa weddi ni julli warul, moom gëmul ni julli lu war la ci diine islaam, ak ki nga xam ni gëm na ni war na waaye du ko def, daa tàyyeel wala muy doyodal julli moo tax, waaye gëm na ni lu war la. Bu njëkk bi, boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ni ki nga xam si dafa weddi ni julli warul, kooku moom kaafir la. Imaamu Nawawi day wax fil Majmu juz 3 page 14, man ida taraka salaata jahidan li wujubiha aw jahada wujubaha walam yatruk fi'laha fi suura fa huwa kaafirun murtaddun bi ijmaa al muslimin. Nee ki xam si dafa weddi ni julli moom warul, suñ boroom warulu ko, nekkul farata, ne kooku danga koy jàppee kaafir. Moom la Sayxuna Ahmad Bamba di wax ni: qad saxa Anna salawaatil xamsa faridatun xukman waxiitum labsa bi zikri, alquran saxal na ko, wa sunnati, sunna saxal na ko, ijmaa wal ijmaa, ijmaa saxal na ko. Mu ne fa man yakun min alam tinaahi, ki nga xam si nag dakaa bàyyee def ndax lan jahdan, dakaa weddi ni warul, fa huwa kal murtaddi fil xukmi, nee na kooku danga koy jàppe ku murtad. Kon ñu góorgóorlu ci julli googu. Ñaareel mooy ki nga xam ne si dakaa bàyyi ngir tayeel wala doyadal julli. Kooku boo ñëwee ci masab imam Malik ak Saafi'i dañuy wax ni kooku nekkul ku wedd, waaye nag kàccoor la. Imaamu Nawawi day wax ni ki nga xam ne si daa weddi julli ngir tayeel, kooku borom xam-xam dañ koy wuute. Malik ak Saafi'i moom dañoo wax ni ak lu bari ci borom xam-xam ñi jiitu woon ak ñi mujj ni kooku nekkul ku weddi, waaye kàccoor lay doon. Boo demee ci mbirum Sëñ Tuubaa leer na foofa tam: wa man aqarra bil wujubi wamtana min fi'liha wala lahu usrun yaqa fa innahu muaqqarun hatta yaji. Di dem di dem ba wax ni fa in aba qatalahu dhul amri bi sayfi xaddan duuna xatli kufri, duuna xatli kufri. Dañ koy rey, waaye kenn du ko rey comme ni waree rey ku njëkk ga. Kon kooku kenn du ko jàppee ab yéefar, mais danga ko jàpp kàccoor. Waaye boo ñëwee ci mashabul hanabila, muy Ahmad ibnu Hanbal, moom daa jàpp ni kooku kaafir la, ku génn ci diine islaam la, ki nga xam si dafa bàyyi julli, moo xam tàyyal moo tax wala doyadal julli moo tax. Fi mu teg ay waxam nag, boo demee ci suuratu Rum aaya 31, suñ borom dafa ne wa aqimu salaata wala takunu min al musrikin, wa aqimu salaata wala takunu min al musrikin. Suñ borom dafa digle julli, bu leen nekk ci ñi bokkaale. Mu wax ni suñ borom daa mel ni daa def alaamatul musrikin tarku salaat, ki nga xam ne si dafa bàyyi julli daal musrik la mu koy jàppe. Bi dee ci sunna, jëlee na ci Jaabir radiyallahu anhu mu wax ni dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax: inna bayna arrajuli wa bayna shirki wal kufri tarku salaat. Bu demee ci nisaa yi, saxiixu nisaa yi, mu wax ne an Abdillahi ibn Burayda an abihi qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna al ahda alladi baynana wa baynahum salaat faman tarakaha faqad kafar. Foofu la Ahmad ibn Hanbal teg ay waxam. Lan mooy julli mbooloo? Julli mbooloo nag mooy loo xam ne si benn jullit mi ngi koy def ak beneen jullit, mu am imaam am maamuun, kenn ki di déglu kenn ki. Mën naa nekk xale, mën naa nekk kenn ak xale, kenn ak jigéen. Mais ci masabu imaam Malik dan naan xale mënta nekk xale ak keneen mënta nekk mbooloo. Sopp naan ku jiite xale, soo demee ci mbooloo nga baamu julli gi. Julli mbooloo dafa am solo, am solo goo xam ne si yow rek boo julli woon, sopp nan boo gisee mbooloo mi julli nga baamu julli gi. Loolu tax imaam Maalik day wax ni ki jiite xale dong, xale dong soo ko jiitee, boo gisee ñu julli mbooloo, sopp nan nga baamu julli googu. Lan mooy àtte julli mbooloo googu? Boroom xam-xam yi dañoo wuute ci àtte julli mbooloo. Pour bañ a guddal nag, dañuy jël ñaari mazhab rek. Bi njëkk mooy mazhabul imam Malik ak mazhabul Hanabila. Ci mazhabul imam Malik am na ñaari wax, mais bi gën a siiw dañ ni julli mbooloo moom sunna mu akkada la, sunna sun feddile la. Bu ñaareel mooy dañuy fardu kifaaya la. Fardu kifaaya mooy loo xam si bu ko mbooloo defee day wàcc ñeneen ñi, waaye su ko kenn deful ñëpp dañuy am bàkkaar. Kon ci mazhab imam Malik ñaari wax yooyu moo ci am. Fi ñu teg seeni wax nag mooy ci xadis bi Ibnu Omar di nettali, moo ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni Salaatul jamaati tafdulu ala salaatil fadhi bi 27 daraja. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni julli mbooloo mi ngi gëne julli kenn 27 daraja. Ñoom foofu leen teg seen wax. Nin ko tege mooy dañ ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal na ni julli kenn baax na, saxal na ko ci biir xaddis bi, waaye julli mbooloo moo ko gën. Soo indee ñaar yoo xam si da nga leen di gënale, kon ñaar yëpp a baax. Ñaar yoo xam si da nga leen di gënale, ñaar yëpp a baax. Kon julli kenn baax na, waaye julli mbooloo moo ko gën. Ñun bu fekkoon lu war la, kon julli kenn du baax. Te yonent bi sallallahu alayhi wa saxal na ne julli kenn subhanahu wa taala dina ko fay. Kon loo tax ñun sunna la, ñeneen ñi ni fardu kifaaya la ci biir mazhab bi, waaye waxul ni lu war la. Ndax bu nekkoon lu war, kenn ki bu kenn jullee salaatu munfarid du baax. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal na ci biir xaddis bi ni ki julli moom dong dina am ak fay. Boo jëlee mazhabul xanaabila, ñoom dañoo wax ni julli mbooloo fardu ayni la, mooy kenn ku ne fardu ayni la ci yow. Moom soo jullee yow dong sa julli du baax ci mazhabul xanaabila. Ñoom fi ñu ko teg, boo demee ci suratul Baqara aaya 43, subhanahu wa taala mi wax ni wa aqimu salaata wa Aatu zakata warka'u maa raakiin, warka'u maa raakiin. Suñu borom subhanahu wa taala dafa digle booy julli nga ànd ak ñiy julli, te al amru mooy digal. Suñu borom bu diglee dara day war. Loo tax ñoom ñu ni salaatu jamaa fardu aynin ala rijaal, fardu ayni la. Boo jëmee ci sunna, fi ñu teg seeni wax mooy daa am silmaxa bu ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko man de bëgg na maa julli si, waaye ëmma ku ma wommat ba indi ma si jàkka ji, ndax dooma jox ndigal may julli ca kër ga? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ndigal ni ko mën ngaa julli ca kër ga. Bi silmax yi jógee ci jàkka ji bay dem, yonent bi woowaat ko mu ñëw. Mu ni ko ndax yaa ngi dégg nodd gi? Mu ni ko waaw. Mu ni ko soo ko déggee na nga wuyu si. Sagam silmaxa boo xam si amul ko ko wommat la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ko saa yoo déggee nodd gi na nga ñëw wuyu si, rawante na kuy gis. Jële nañ ci Abi Hurayra mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na, Abi Hurayra mu nettali ni ata nabiya sallallahu alayhi wa sallam rajulun a'ma fa qaala ya rasulallah inni laysa qaidun yaquduni ila al masjid, amma ku ma gindi ku ma womat ba ma ñëw ci jàkka ji. Fa sa'ala rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an yuraqisa lah, mu ñaan ndigal yonent sallallahu alayhi wa sallam pour mu yombalal ko mu julli ci kër ga, fa yusalliya fi baytihi. Fa raqasa lahu, yonent bi ne ko man ngaa julli ci kër ga, yombalal ko ko. Falamma walla daa, ba mu jógee bay dem yonent bi daal kay woo. Ba mu ñëwee fa qaal, yonent bi ne ko hal tasmau nidaa bis salaat, ndax suñ wootee julli yaa ngi koy dégg? Qaala naam, mu ne ko naam, maa ngi koy dégg. Qaala fa ajib, kon na nga wuyu si. Ñoom foofu lañ teg seeni wax ni julli mbooloo lu war la. Rawaahu Muslim safa 653. Loolu bu dee góor la, julli mbooloo ci góor ñi. Waaye bu tee ji jigéen ñi la, boroom xam-xam yépp dëppoo nañ lu dagan la julli mbooloo, wala jigéen ñi ñëw ci jàkka di julli mbooloo dagan na. Lu dul ci mazhabu imaam Malik bu nekk, bu fekkee daa nekk koo xam ne si mën naa indi fitna ci mbooloo mi, kooka danaa ko na toog. Waaye ñoom ñëpp da wax na ni lu dagan la. Fi ñu teg seeni wax mooy xadis boo xam ne si Abi Qataada moo ko nettali, mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni daanaa taxawal julli Bëgg a guddal lool julli gi ndax neex gum neex, waaye damay dégg jooyi xale, ma mujj gàttal ko ndax yërëm seen yaay. Ma jamono yonent bi mooy wax ni daanaa taxawal julli bëgg a guddal, mooy bëgg a guddal julli gi, waaye damay dégg jooyi xale, ma mujj gàttal ko ndax bañ a sonal seen yaay. Loolu li ñu ci tegtale mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jigéen ñi daan nañ ñëw di julli si, te xam na ni daanan ñëw te aayewu leen ko. Loolu tax masahul xanaa bi la ni ak boroom xam-xam yu bari ni jigéen dagan na ci moom muy ñëw ci jàkka ji. Point bi ci topp mooy ngëneelu julli ci mbooloo. Julli ci mbooloo dafa bari ay ngëneel yu bari yu ci nekk. Julli bi su ko xamoon wala mu gëm ko, du julli benn waxtu te julliwu ko ci mbooloo. Loolu tax Sëñ Tuubaa moom ci xasiida yu bari da daan ñaan subhaanahu wa taala mu may ko kartan ba mu ñëw ci mbooloo mi di julli. Lii xëb talaazuma aljamaati fi kulli fardin waqbilanna littaa. Na ma may kartan goo xam ne si saa yu ma julli daal ci mbooloo laa koy defee, ndax ngëneel yu am. Bokk na ci ngëneel yi nga xam si julli ci mbooloo am na ko, mooy xaddis bi ñu wax léegi nii ni soo jullee yow dong subhaanahu wa taala dina la fay, waaye soo jullee ci mbooloo da koy ful ba mat 27. Loolu bokk na ci ngëneeli julli ci mbooloo. An Ibni Umar radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam salaatul jamaati tafdulu ala salaatil faddi bi 27 daraja. Bokk na ci ngëneel yi nga xam si julli ci mbooloo am na ko wala julli ci mbooloo, ma subhaanahu wa taala dalay musal ci seytaane. Nit ki su bëggee mucc ci seytaane nay takkook mbooloo mi, nay toujours nay julli ci mbooloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon misaal bu am solo, mu ni jur gi suñ dajaloo benn palaas ak till bu ñëwee bëgg leen a lekk du leen mënal dara, waaye suñ beroo kenn ku ne beru ci sa ruq dañuy neex a lekk. Mu ni seytaane tamit noonu la mel. Jullit ñi buñ dajaloo nekk benn di julli julli mbooloo, seytaane du leen mënal dara, waaye suñ ne tàqalikoo kenn ko nekk ci sa ruq dañuy neex a jekku. Moom la Sëriñ Tuubaa di wax ni wa jaa anna alxisna min seytaani salaasatun jaada biha bibaani jaada biha bayaani. Wa jaa anna alxisna min seytaani salaasatun jaada biha bayaani. Neen li ne musal ci seytaane daal ñett la. Bi ci njëkk mooy awaluhal masjidu, mooy nga takkook jàkk, takkook julli mbooloo, awaluhal masjidu. Summa thani dawaamu zikrillahi fil azmaani, saalisuha tilaawatul quraani bituhri maa tadabburil maani. Kon julli si mbooloo day tax nga mucc ci seytaane. Jële nañ ci Muaas ibnu Jabal radiyallahu anhu mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni inna seytaana dhibun lil insaani ka dhibil ghanam. Nee na seytaane mi ngi mel ni ak till, seytaane mi ngi mel ni ak till goo xam ne si day rëbb ay gàtt. Mu ni till googu yaxusu athaatal qaasiyata wan naahiya. Jur gi buñ dajaloo benn place du leen mënal dara, waaye buñ beroo kenn ku nekk fenn dañuy neex a lekk. Nee na julli ñi tam noonu lañ mel, su nekkee mbooloo du neex a seytaan du leen mënal dara, waaye suñ tàqali ko dañuy neex a Suñ tàqal ko seytaan da leen mën a jekku. Daan ni wa alaykum bil jamaati wal amma. Bokk na ci ngëneel yi nga xam si julli mbooloo am na ko ti, day tax suñ boroom subhaanahu wa taala setal la ci sawara, mooy goreel la ci sawara, goreel la ci ak naafiq. Loolu li koy tegtale xaddis boo xam ne si jëlee nañ ko ci Anas radiyallahu anhu, mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ku julli 40 bis, ku julli 40 bis ci mbooloo, julli gi ne nga commencé ak imaam ca takbiratul ihram, suñ boroom subhaanahu wa taala dina la bindal ñaari set, mooy dina la setal ci sawara, dina la setal ci ak naafiq. An Anas radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man salla lillahi 40 yawman fi jamaatin yudriku takbiratal ula kutiba lahu baraataani, baraatu min an naar wa baraatu min an nifaaq. Rawahu imaam Tirmisi. Bokk na ci ngëneel yi nga xam si julli ci mbooloo am na ko tim, subhaanahu wa taala day fay 27 ki julli ci mbooloo, waaye ëpp na lool. Nit ñi luñ gën a bari fay yi gën a bari, mooy mbooloo mi lum gën a bari fay yi gën a bari. Jële nañ ci Abi Ubay Ibnu Kaab mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni salaatu rajuli maa rajuli azka min salaatihi waxdahu wa salaatuhu maa rajulayni aska min salaatihi maa rajuli. Lum sa teg wa ma kasura fa huwa ahabbu ila llahi azza wa jalla. Mbooloo mi lum gën a bari fay yi gën a bari. Bokk na si ngëneel yi nga xam si julli mbooloo am na ko, malaaka yi dañuy ñëw si jàkka ji di ñaanal ñi nga xam ne si dañoo julli si ci mbooloo mi, moo xam avant ñu julli la wala buñ jullee ba pare. Te loolu lu am solo la, nga julli si rek toog jullee ko sa malaaka yi di la ñaanal, ngay julli ñu lay ñaanal, nga julli ba pare toog ci jàkka ji ñu lay ñaanal. Jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni laa yasaalu al Abdu fi salaatin ma kaana fi musalla yantasiru salaat wa taqulu al malaikatu allahuma ixfir lahu allahuma arhamhu hatta yansarif aw yuhdis. Saa yu ñëw ci jàkka ji toog di julli, julleegul sax daa toog xaar wala muy julli wala mu julli bare toog ci jàkka ji, malaaka yi danga koy ñaanal njëggalul Yàlla ak yërmandeem. Bokk na si ngëneel yi nga xam ne si julli si mbooloo am na ko, subhaanahu wa taala day jéggal ki nga xam si day julli ci mbooloo lépp loo xam ne si jiitu woon na ci ay bàkkaaram. Loolu nag kañ lay nekk? Mooy bu imaam waxee amin ci julli mbooloo, sa amin dajeeg aminu malaaka yi, subhaanahu wa taala da lay jéggal say bàkkaar la jiitu woon ci say bàkkaar. Loolu jëleen ci Abi Hurayra radiyallahu anhu ma wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ida amana al imaamu fa aminu. Saa yu imaam di waxee, imaam su waxee amin na ngeen wax amin, bul tàyyal wala nga gis ñenn ñi di wax rek nga ni duma wax, ndax ngeeneen lu bari mi ngi ci. Su imaam waxee amin na ngeen wax amin. Fa innahu man waafaqa ta'minahu ta'min al malaika xufira lahu ma taqaddama min zanbi. Nee na képp koo xam si bi ngay wax amin daa dajeeg malaaka yi di wax amin, subhaanahu wa taala dana la jéggal la jiitu woon ci say bàkkaar. Kon bokk na ci ngëneel yi, subhaanahu wa taala day jéggal ki nga xam si dafa julli si mbooloo bu aminam dëppook aminu malaaka yi.
Bi su topp mooy ngëneel yi nga xam ne si dox jëm ci jàkka am na ko, wala dox jëm ci julli mbooloo. Mbokk yi, ñu xam ni jàkka mooy palaas bi gën ci kaw suuf. Dox jëm ci jàkka am na ngëneel yu bari. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu da daan digle ñuy dox jëm ci jàkka wala dox jëm ci julli mbooloo. Da daan soññi murid yépp. Da daan soññi murid yi pour ñu dox jëm ci jàkk ci ay mbindam yu bari. Laa tamsi bir rijlayni lil xaraami bal bihi mastain ala al maraami imsi ila al masjid laa ila dunub laazim ibadatan wa ma anha yanub. Kon dox jëm ci jàkka am na ay ngëneel yu bari. Bokk na ci ngëneel yooyu, subhaanahu wa taala day keral bu ëllëgee ki nga xam ne si xolam bépp daka ajoon ci jàkka. Waa joo xam ne si toujours foo ko fekk daal mi ngi ci jàkka ji, xol bi yépp mi ngi ci jàkka ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee bis ba nga xam si amul ker, Yàlla rek moo am ker, subhaanahu wa taala da koy keral. Jële nañ ci xadis boo xam si Abi Hurayra moo ko nettali, moo wax ni am na juróom-ñaar ñoo xam ne si subhaanahu wa taala da leen keral yowmal xiyaam, bis ba nga xam ne si kenn amul ker ku dul Yàlla. Bi ci njëkk mooy al imaam al aadil, mooy ñiit lu maandu ak waxambaane woo xam ne si itteem yépp ci jaamu Yàlla la ko def. Ñetteel ba mooy rajulun qalbuhu muallaqun fil masjid, mooy waa joo xam si xolam bi yépp ci jàkka rek la ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku bu ëllëgee subhanahu wa taala da koy keral bis ba nga xam si moom rek moo am ker. Bokk na si ngëneel yi nga xam si dox jëm ci jàkka am na ko. Booy dox di ñëw ci jàkka ji, jéego yi ngay jéego, benn jéego boo jéego subhanahu wa taala dalay yëkk ci say daraja, nga jéegowaat beneen jéego mu far say bàkkaar. Jële nañ ci xadis boo xam ne si Abi Hurayra moo ko nettali, moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni man tatahara fi baytihi summa masha ila baytin min buyutillah li yaqdiya faridatan min faraidillah kaanat xutuwaatuhu ihdaahuma taxut xati'atan wal uxra tarfau daraja. Nee na ki nga xam si dafa laab jóge këram jëm ci jàkka ngir joxe faratay Yàlla, jéego bu mu jéego bu njëkk bi subhaanahu wa taala day far ay bàkkaaram, beneen bi day yëkkati ay darajam. Rawaahu Muslim. Bokk na ci ngëneel yi nga xam si dox jëm ci jàkka tam am na ko, say jéego lum gën a bari fay yi gën a bari. Say jéego lum gën a bari fay yi gën a bari, comme sa kër lu mu gën a sori jàkka ji gën a baax. Jële nañ ci Jaabir ibn Abdullah mu wax ni bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee Màkka, bi mu ñëwee Madina, sun kër yi daa sori woon jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bëgg a jaay sun kër ya ndax jege si jàkka ji. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñu koy aaye, daan bu leen jaay seen kër yi, ndax jéego bu ngeen jéego Yàlla da leen bindal daraja. Jéego boo jéego, kon jéego yi lu mu gën a bari subhaanahu wa taala yokku daraja yi. An Jaabir ibn Abdillahi radiallahu anhuma qaala kaanat diyaaruna naiya, suñ kër yi daa sori woon lool anil masjid, fa aradna an nabia buyutana, ñu bëgg a jaay sun kër yi.
Li naqriba minal masjidi, ngir ñu jege jàkka ji. Fa nahaana Rasulullah, yonent bi daal ñu koy aaye. Fa xaala, mu wax ni inna lakum bi kulli xutwatin daraja. Jéego bu ngeen jóge rek daraja la, mooy suñu borom da leen bindal tiyaaba. Kon jéego yi lu mu gën a bari, tiyaaba yi gën a bari. Bokk na si ngëneel yi nga xam si julli ci mbooloo am na ko. Kii dox, rawatina muy dox si lëndëm, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee suñu borom da koy defar, da koy defal ak leer. Jële nañ ci Burayd radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam ba wax ni bassiril massaina fi zulmi ila al masjid bin nuuri taami yawma alxiyaama. Na nga bégal ñi nga xam si dañuy dox ci lëndëm jëm ci jàkka ja bu ëllëgee yawmal xiyaama. Loolu ni bëgg mooy leer ak leer. Moom la Sëriñ Tuubaa di wax ni qad nassa fi taalifihi man alima bi anna lissalaati nuuran azuma wa anna daaka nuur yusriqu bihi qalbu musallin xaasian fantabi. Kii julli subhaanahu wa taala da koy defal ak leer. Point bi ci topp mooy teggi ni kii dox jëm ci jàkk. Dox dem ci jàkk am nay ngëneel, mais teggi ni jàkka, ngay dox dem ci jàkka wala nga ñëw ba ci biir jàkka ji, dafa am ay teggin yoo xam ne si moom nga fi war a ñëwee. Bokk na si teggi ni kii dox bala muy jóge këram na nekku laab. Bala ngay jóge sa kër na nga laab. Bokk na ci teggi ni bala ngay jóge sa kër na nga laab. Jëlee na ci Abi Hurayra ci xaddis bi muy wax ni benn jéego boo jéego subhaanahu wa taala dalay bindal daraja, beneen bi day far say bàkkaar. Lam njëkk a wax mooy man tatahara fii baytihi, ki nga xam si dafa laabe këram. Kon bokk na si teggi ni bala ngay ñëw jàkka nga nekk laab, nga laab sa kër. Bokk na ci teggin itam sooy ñëw ci jàkka nga bañ fay indaale benn xet boo xam ne si day lor keneen, indi fi benn odeur boo xam ne si mën naa lor keneen. Du yem foofu sax, mën naa lor malaaka yi nga xam si dañuy ñëw ci jàkka ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan aaye ñi nga xam si dañ daan lekk soble wala laaj ñu ñëw ci jàkka ji. Aw li yaquuda fi baytihi wa fi lafdin li Muslim fa inna al malaikata tataadda mimma yataadda minhu l ins. Ngeen googu ngi indaale malaaka yi sax dañ ci lorwaale. Kon bokk na ci ay teggin sooy ñëw ci jàkka nga xeeñu neex. Bokk na ci ay teggin tim booy ñëw ci jàkka nga sollu set, nga sollu set, ba ñu sollu tilim. Subhaanahu wa taala mi ngi wax ci suratul Araf aya 31: xudu zinatakum inda kulli masjid. Xam sooy dem wax, sooy dem benn xew rek ci ngay sol lu rafet, mais sooy ñëw jàkk ji lu la neex sol, loolu bokku ci ay teggin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Subhanahu wa taala dafa bëgg lu rafet. Kon kii ñëw ci jàkka tamit war naa sàmmonte teggin yooyu. Bokk na ci teggin itam booy ñëw ci jàkka sooy dox nga dal, bañ a dox di gestu, bañ a dox di ràbbale say baaraam. Loolu lépp yonent bi daka daan aaye. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon julli benn bis, bi muy julli dégg ñu doon daw ngir fekke julli mbooloo gi. Bi mu paree mu laaj ni li mu doon dégg lan la, ñu ko ñii da doon daw ndax dañoo bañoon julli gi raw leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni su ngeen ñëwee ci jàkka wala su ngeen ñëw ci jàkka na ngeen ànd ak dal, na ngeen dox ndànk, lu ngeen fekk ngeen julli, lu leen raw ngeen Ngeen mottali ko. Jële nañ ci Abi Hurayra mu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni: ida uqimat salaatu fala ta'tuha wa antum tas'awna walakin ihtuha wa antum tamsuun wa alaykum sakina. Su ngeen ñëw ci jàkka ji, bu leen daw wala ngeen waaxu, waaye ni ngeen dal, ni ngeen dox ndànk ànd ak dal. Fama adraktum fa sallu, lu ngeen fi fekk ngeen julli. Wa ma faatakum fa atimu, lu leen raw na ngeen fay ko, ngeen mottali ko. Bokk na ci teggin itam, sooy génn sa kër nga ñaan ba pare yéene. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ñaan goo xam si booy génn sa kër dangaa war a wax. Bokk na ci teggin itam, sooy génn sa kër nga wax ñaan googu: bismillahi tawakkaltu ala llahi wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Loolu bokk na ci teggin yi, booy génn sa kër rek nga jàng ñaan googu. Bokk na ci teggin itam, soo ñëwee ba ci jàkka ji, sooy dugg nga jiital sa tànku ndejoor, sooy génn nga jiital sa tànku càmmoñ. Loolu bokk na ci teggini fii ñëw ci jàkka. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal, moo ñu ko wax. Soo jiitalee sa tànku ndejoor nga wax allahumma aftah lii abwaaba rahmatik, nga wax loolu. Sooy dugg ci jàkka ji, soo jiitalee sa tànku ndajoor nga wax loolu: allahumma aftah lii abwaaba rahmatik. Sooy génn nga jiital sa tànku càmmoñ, wax allahumma inni as'aluka min fadlik. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale ci xadis boo xam si Abi Humayd aw Abi Usayd moo ko nettali. Moo wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni su ngeen dugg ci jàkka ni ngeen wax allahumma aftah li abwaaba rahmatik, sooy génn nga wax allahumma inni as'aluka min fadlik. Ida daxala ahadukumul masjida falyaqul allahumma aftah li abwaaba rahmatik, wa ida xaraja falyaqul allahumma inni as'aluka min fadlik. Bokk na ci teggin itam, soo duggee ci jàkka ji nga julli ñaari rakka, def ko tahiyatul masjid ci waxtu woo xam ne si ci mazhab imam Malik aayul, day am waxtu yoo xam si daka aaye. Leen ci yeneen mazahib yi am na wax yu bari, waaye bokk na ci ay teggin daal, soo ñëwee nga julli ñaari rakka nuyoo ko jàkka ji. Jëleen ci xadis boo xam ne si Abi Qataada moo ko nettali, moo wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ida daxala ahadukumul masjida fala yajlis xatta yusalli rakaatayni, muttafaqun alayhi. Su ngeen ñëwee ci jàkka ji, su ngeen jógee ci jàkka ji, bul toog fii ak julliwoo ñaari rakka. Point bi ci topp mooy yan jeexintal lay julli wala julli mbooloo di def ci kenn ki koy def. Bokk na ci jeexante li muy def mooy day tax nit ki am ak dal, day tax nit ki di yëg nooflaay. Mooy sooy julli, julli su jeexante lay ci yow, julli li ngay def su jeexee ci yow, jeexantal ci yow, da nga yëg ak nooflaay ak dal goo xam ne si yow rek yaa ko xam. Soo julliwul sax da ngay dis gan. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ka daan yëg. Da daan toog ak Bilaal ba waxtu julli jot, waaye duna ko Bilaal jógal nodd de, danaan ko arixna arixna biha yaa Bilaal. Mooy li ngay def daal daa am luñ ci yëg ak nooflaay guñ ci yëg. Arixna biha yaa Bilaal. Kon bokk na ci julli li muy def mooy dalay may ak dal, may la nooflaay. Loolu bokk na ci jeexante li julli def. Bokk na ci julli li muy def ci ay jeexintal, nit ki saa yuy julli mi ngi jàkkaarloog subhaanahu wa taala. Nga koy def juróomi yoon ci bis bi ak i naafile.
Loolu relation bi nga am ak subhaanahu wa taala day gën a yokk, ndax toujours yaa ngi ci kanam suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu li koy wane mooy xadis boo xam ne si jëlee nañ ko ci Ibnu Umar, mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa gisoon benn waay boo xam ne si da doon tifli ci jàkka ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy bomb, daal di ñëw ci nit ñi, daal ni bu ngeen di julleeti bu leen tifli ci seen kanam, ndax subhaanahu wa taala day nekk ci seen kanam. Kon jaam bi toujours muy julli di dend ak subhaanahu wa taala, seen relation day gën a yokk. Loolu nag mooy julli ni nga koy def, wala julli bu su jeexantelee ci yow, seen relation day yokk. Bokk na ci jeexante li muy def tim mooy day far say bàkkaar ak say njuumte. Julli day far say bàkkaar ak say njuumte. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xaddis ni kenn ci yéen su amoon benn dex boo xam ne si daa nekk ci bunt këram, bis bu nekk mu sangu ci juróomi yoon, ndax dina tilim, ndax dina dese benn tilim? Saxaaba yi nu ko déedéet, kooku day set wicc. Mu ne julli juróom tim noonu la mel ci jullit bi. Toujours nga julli juróomi yoon, day mujj nga nekk ku set, koo xam si doo am benn bàkkaar. Bokk na ci jeexante li muy def tim mooy julli day tax nga am jikko yu baax. Su jeexante la ci yow da ngay am jikko yu baax, kenn du la gis ci benn jikko boo xam si bu ñaaw lay doon. Da ngay am jikko yu baax, denc jikko yoo xam si yu bon la. Loolu alquran moo ko nettali, suratul ankabut: inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Ne julli day dindi ci yow lépp loo xam si ay ñaawteef la. Sayxuna Ahmadul Xadim di wax ni ci Jawharu Nafis: waalam bi annaha anil fahshaai wa munkarin tanha bila xafaa. Ne julli day dindi ci yow ay jikko yu ñaaw. Kon jeexantal yooyu day am ci jullit bi bu fekkee julli na ni mu waree julli. Bokk na ci jeexantal yi nga xam ne da koy def ci mbooloo mi, mooy mbooloo mi mu koy defandool. Julli moyen la pour ñu xamante. Julli mbooloo moyen la pour ñu xamante. Suñ xamante dañuy miinante, suñ miinante dañuy bëggante. Te loolu ndénkaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni: walladi nafsi bi yadihi laa tadxulul jannata xatta tu'minu. Maa ngi giñ ci Yàlla mi nga xam ne si moo yor sama ruux, du ngeen dugg àjjana fii ak da ngeen a gëm, te du ngeen gëm fii ak da ngeen a bëggante. Mais jullit ñi ma mënuñoo gëm Yàlla fii ak dañoo bëggante ci seen biir. Mu ni maa ngi leen di tegtal loo xam ne si su ngeen ko defee di ngeen bëggante. Ñu ne ko lan la? Mu ni afsu salaama baynakum, dee leen nuyoo ci seen biir. Te julli mbooloo di indi loolu. Ñëw ci jàkka ji, ki nga bokkal benn koñ, toujours ngeen di daje lu mat gën ngaa néew juróomi yoon, wala gën ngaa bëri juróomi yoon, gën ngaa néew benn yoon, ngeen di nuyoo di saafante, kenn ku ne xam sa morom ci lu mu nekk. Loolu day tax day indi bëggante. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du ngeen gëm, du ngeen dugg àjjana feek da ngeen a gëm, te mun leen a gëm feek da ngeen a bëggante. Maa ngi leen di tegtal loo xam ne si nag su ngeen ko defee di ngeen bëggante, mooy dee leen nuyoo ci seen biir. Te booy ñëw ci jàkka ji di fi dajeek sa moroomi jullit di ngeen nuyoo. Bokk na ci jeexantal yi nga xam si julli da koy def tim mooy day tax nit ñi nekk benn. Kon bi am na jàkka, ngay julli si daje fekk sa moroomum jullit, tax subhaanahu wa taala ni mu bindee àdduna noonu la ko bindee.
Di nga dëkk ak ku ñàkk, di nga dëkk ak ku feebar, di nga dëkk ak ku mënul doole, ku amul doole, di nga dëkk ak ku am doole, di nga dëkk ak ku xamul, di nga dëkk ak ku xam. Ngeen di daje saabu ne nag kenn kon di xam sa morom ci lu mu nekk, nga koy dimbali ca loola, day tax ngeen nekk benn. Te loolu subhaanahu wa taala moo ko digle: wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Kon bokk na ci jeexante li muy def, day tax jullit ñi nekk benn, seen relation dëgër, day tax tim dimbalante am, ndax suñu borom subhaanahu wa taala moo ko digle. Jeexantal yooyu moom lay def ci mbooloo. Kon mbokki jullit yi, ñu xam ne julli mooy kenu diine, mooy kenu diine, moo ko téye. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku taxawal julli taxawal nga diine, waaye képp ku ko màbbu xamal ni màbbu nga diine. Te subhaanahu wa taala dañoo bind ci àdduna si ngir ñu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinsa wal insa illa li ya'budun. Kon ñu góorgóorlu ci julli, fonk julli ak di ko saxal, rawatina ci julli mbooloo ak ñëw ci jàkka ji di julli. In uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ñu ngi jégalu ñëpp, lu ci jub rek ñu sant ko suñu borom subhanahu wa taala, lépp lu ci dëng ñu xam ni gàdd àllu ba la rek. Ñu ngi sant ñëpp di nuyu ñëpp. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Barakallahu fiik Sëriñ Cheikh Mboup, tabarakallah, waxtaan bi am na solo lool te leer. Minal musallin, li tax waxul lam nakun, lam nakun minal musallin, ñu xasaf nuun gi, lam naku minal musallin, muy waxin bu garaaw ci alquran. Lu mel ne boo demee ci suratu nisa, wa in taku xasanatan yudaifha, wa in taku, waxut wa in takun, dafa xasaf nuun gi, wa in taku xasanatan yudaifha. Loolu kuy seetaan ku mel ne ak docteur Fadil Samir Rai, waxinu alquran ku xóot la. Waaye julli bi ci boppam war naa xamee ci loolu ne julli Yàlla caaxanewu ko, da ko fonk. Kon gannaaw bi nga waxee ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, fexeel ba fonk julli, bëgg ko. Sidna Umar nga xam ne moom daa gaaw lool ci nan ko rey. Sidna Umar daa gaaw ci lool lool, loo wax rek nen dóor doqam. Da daan wax ne maa baalu aqwaamin yataxallafuuna an salaa wa yataxallafu li taxallufihim axaruun wala yaxduruuna salaata aljamaa ala adribu unuqahum. Moom loolu moom du cee gaaw moom. Ay nit ñoo xam ne duñu julli, duñu julli julli mbooloo, waaye ñooñu moom damaa dóor seeni doq, maanaam ñooñu rey leen moo war ci ñoom. Muy lu garaaw a garaaw a garaaw. Ñi nga xam ne ñoo wax ne julli mbooloo farata la, donte sax ngir imam Malik dana du farata, waaye ñi nga xam ne ñoo wax ne farata la, seenu dalil dafa dëgër lool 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 lool. Ndax boo xoolee xadis bi wax ne yonente bi alayhi salaam nee na damay bëgg a jiital kenn ci mbooloo mi, man sama jëm bopp damay bëgg a jiital kenn ci mbooloo mi, dem ci kër ñi nga xam ne duñ julli si mbooloo, ma lakk ko. Kon julli mbooloo bu doon farata, kon lakk kër jàmbur yaakaar naa du ci am yoon lakk. Kon ñiy wax ne julli mbooloo farata la, seenu dalil dafa dëgër. Ki ñëwoon ci yonente bi alayhi salaam wax ne duma gis te awma ku may womat andi ma ci jàkk ji may julli. Am na beneen riwaay bi wax ne sama kër dafa sori jàkk ji te yoon wi dafa am ay till, ay neñment ñu ngi ci yoon bi. Yonente bi alayhi salaam ne ko yaa ngi dégg noddukat bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon julli sil. Kon li may wax rek mooy ñi nga xam ne wax nañ ne julli mbooloo farata la, moom xaw ma ba xam borom xam-xam yi lu ñu ciy wax, waaye seenu dalil daal dëgër na lool daal, dëgër na lool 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 lool. Serigne Cheikh Mboup xëy na mu leeral ko incha allah. Kon daal jullit bi fexeel ba fonk julli bu baax a baax a baax. Yonente bi alayhi salaam bi muy génn àddina Dem na ba toll ci wuyu ci boroomam, muy wax assalaat wa ma malakat aymaanukum, assalaat wa ma malakat aymaanukum, maa ngi leen dénk julli, wa ma malakat aymaanukum ak seeni jaam yi. Assalaa xam ne dem ba toll ci war a génn àddina di ko dénkaane, mooy wane ne maanaam rëy na lool, fonk na ko. Kon fexeel ba bokk ci ñi nga xam ne fonk nañ julli, di ko taxawal, di matal rukuu ak sujjóot yi, lépp muy mat, ndax ci la bokk. Waa ji ñëwoon ci jàkka ji, Xalaat Ibnu Rafia, ba mu ñëwee ci jàkka ji di julli, parax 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 parax, gaaw lool ci julli, rukuu yi matul, sujjóot yi matul. Bu sëlmalee ñoo ñu yonent bi alayhi salaam, yonent bi alayhi salaam ne ko irji fa salli fa innaka lam tusalli, dellu julliwaat, julli woo. Def na ko lu mat ñetti yoon. Ci la xamale yonent bi alayhi salaam, ah man ne nii laa mën a jullee. Yonent bi alayhi salaam daal di jóg jàngal ko li ñuy jullee. Ci la boroom xam-xam yi istimbaat ci xadis bi ne lépp loo xam ne farata la mi ngi ci biir xadis bi, lépp lu ci nekkut du farata, waaye lépp lu nekk ci xadis bi farata la, lépp lu ci yonent bi alayhi salaam tuddut wala def ko ci du farata. Ci xadis bi la nga ko istimbaate. Kon jullee ngoog, Sëriñ Tuubaa ci boppam mi ngi wax wal tusbitan fii jamaatan tuqim, lu mu ci teg asalawaatil xams da ban yaa xakim. Koo xam ne julli jaral na la sànni sa der ci géej gi. Julli ci géej gi nag moom maa ngi dégg ñuy wax naan wér naa wérut, waaye man dégg naa ci koo xam ne fiqa la, ku wóor, koo xam ne wóolu naa xam-xamam, mu ne Sëriñ Tuubaa de bindu ko waaye nettali na ko, nettali na ko Sëriñ Amsatu Jaxate, Sëriñ Amsatu Jaxate nettali ko Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke, bindu ko waaye nettali na ko. Koo xam ne julli jaral na la sànni sa der ci géej gi, kooku xam nga ne am na fu mu teg julli. Ñeent bantam yi mu daan tegoon ci kanamam ba mu nekkee ci géej gi, tubaab bi ñëw di ko yàqal ba suñu borom weccee ko jumaay Njaareem ak jumaay Tuuba, kooku julli am na fu mu ko toll, am na fu ko julli toll. Kon rawatina murit bi ne ki nga xam ne mi ngi woote ne murit laa, kooku moom moo gën a war a fonk julli ñépp, ndax fi Sëriñ Tuubaa tegoon julli. Waaw, kon Sëriñ Seex tabarakallah, waxtaan bi am na solo lool te leer na. Xam naa am na ay laaj yu fi ñëw, ñu jàllale ko rek incha allah balaa waxtu bi jàll. Yaakaar naa kii day laaj koo xam ne dafa julli tisbaar, maanaam day julli tisbaar wala sax julli na tisbaar ba noppi, fàttaliku ne julli wut suba. Waaw, xukmu man salla zuhra thumma tadakkara annahu lam yusalli subh, kooku lu muy def?
Bismillah, sëñ Abdou Khadre ci commentaire bu am solo boobu. Ki nga xam ne si nag dafa fàtte julli suba, dafa julli suba, julli tisbaar ba pare fàttaliku ni moom julli woon suba. Bu dee ci mazhabul imam Malik, xam na ni soo amee ay bor yoo xam si danga kaa war a fay, bu matee juróom ak lu gën a tuuti juróom danga kaa war a tegale, danga kaa war a fay avant ngay julli bu teew bi. Kooku li mu waroon def mooy daa waroon a julli suba ba pare doog a julli tisbaar. Bu fekkee def na ko ba pare nag, kooku day baamu julli tisbaar ga rek, maanaam day fay suba ga, bu paree baamu julli tisbaar ga, sopp nañ ko mu baamu ko ci mazhabul imam Malik. Wallahu taala a'lam.
Tabarakallah, leer na. Maa ngi fàttali mbokk yi benn laabira boo xam ne ajjuma, bisu ajjuma, nga xam ne yonente bi alayhi salaam daa waxoon ne am na waxtu woo xam ne day ku ci ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Ñu bari ci borom xam-xam yi nee nañ gannaaw tàkkusaanu ajjuma lay doon. Ñu bari nag wuute am na ci, waaye ñu bari nee nañ gannaaw tàkkusaanu ajjuma jëm timis. Kon waxtu yi waxtu ñaan la, yaakaar naa. Waaw, ku mën nañoo ñaan suñu soxla ñun ñëpp, Te ñu ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi, ñaanal sëriñ bi toog, Sëriñ Maxtaar, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Waxtu ñaan la. Kii dee laaj lan mooy kafaara. Kafaara bu ñu ko waxee, maanaam koo xam ne dafa dog te tey ko war naa génn kafaara. Lan mooy kafaara? Bëgg naa nga leeral ko.
Bismillah, Sëñ Abdou Khadre, kafaara mi mel ni alamaan wala daan boo xam ne si suñ boroom subhaanahu wa taala da koy teg ki nga xam si dafa def bàkkaar, moom mooy kafaara. Ab daan la wala alamaan boo xam ne si subhaanahu wa taala da koy teg ki nga xam ne si dafa def benn bàkkaar. Kafaara boobu da koy teggil bàkkaar bi. Waaye kafaara nag daa bari façon. Saxam ñu ngi ci weeru koor, ñu leeral kafaara weeru koor. Daa am waaj ñoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko man de alkunaa ndax dama jaxasoog sama soxna ci bëccëgu weeru koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko da ngay kafaara. Mu ne ko lan mooy kafaara? Mu ne ko da ngay goreel ab jaam. Mu ne ko mënuma ko ndax ëmma ko. Mu ne ko da ngay woor ñaari weer yu tegaloo. Mu ne ko mënuma ko. Mu ne ko kon da ngay leel 60 miskin, kenn ko nga leel ko mudd. Mu ne ko ëmma ko. Kon loolu li ñu ciy dégg mooy kafaara daan la wala pen boo xam ci day teggil nit ki bàkkaar bi la. Mais nag daa bari ay façon. Bu dee ci wooru koor daal, goreel jaam la, wala woor ñaari weer yu tegaloo, wala nga leel 60 miskin. Wallahu taala alam.
Jazakallahu xayran. Ki day laaj nit ki kañ lañ koy wax ne mën ngaa bàyyi woor di lele, loolu ban waxtu lay doon? Am na jamono boo xam ne daal nit ki dañ koy wax ne jërul ngay woor waaye dangay lele ñam, loolu kañ lay doon?
Ki nga xam ne si diine islaam da koy digal mu bàyyi woor di leele mooy koo xam ne si dem na ba amul kartan boo xam ne si mën na cee woor, mooy mag moo xam ne si dem na ba amatul kartan, kooku danaa ko ci mazhab imam Malik bàyyil koor yi da nga leele. Wala koo xam si dafa feebar te yaakaarul ni feebar bi dina wér, bu dee kuy wér la moom day dog boo liggéey mu fay, mais feebar boo xam si amutu ci yaakaar, amutul yaakaar ni dina wér, kooku danaa ko na leele. Ci mazhab bi tim ki nga xam si day nàmpal ci mazhab bi ragal na ni su wooree day am effet ci xale bi wala ci boppam, kooku danaa ko tim na nga dog te leele, donte day fay leele. Mooy ki nga xam si day nàmpal, kooku moom day fay ba pare leele, li naan fidiya. Wallahu ta'ala a'lam.
Jërëjëf. Ki day laaj koo xam ne day yeex a julli ngir liggéeyam, maanaam daal liggéey bi tar na ba daanaka bu waxtu bi jotee daal du ko mën a julli ci waxtoom, da koy yeexe ngir liggéey bi muy liggéey, kooku lan mooy àtteem?
Bismillah, kooku day am bàkkaar bu fekkee julli moom farata la te julli daa am waxtu, maanaam Muxtaar ak daruri. Saa yoo génnee Muxtaar te amoo benn ngànt bu ko waral, kooku dangay am bàkkaar. Inna salaata kaanat ala al-mu'minina kitaaban mawquuta. Wallahu ta'ala a'lam.
Jërëjëf. Ki lay laaj li Yàlla di wax naan qaala alladi indahu ilmun min alkitab ana aatika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Kan moo wax loolu? Suleymaan ci boppam moo wax loolu wala?
Bismillah, ay boobu mi nekk ci suuratu Naml ay 40. Qaala alladi indahu ilmun min alkitaabi ana aatiik bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk falamma ra'a mustaqirran indahu qaala hada min fadli rabbi liyabluwani a ashkur am akfur wa man shakara fa innama yaskuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim. Boobu day nettali xissa Seydina Suleymaan. Suleymaan yonente la boo xam ne si subhanahu wa taala daka Tàggataloon jinne yi ak ñanaaw yi ñuy dox ay yónneenam. Fi mu commencé mooy bi Hudhud tardé ay fan, mu laaj Hudhud, ñu ne ko nekku fi. Ndekete moom dakaa indil benn xibaar buy wane ne am na benn jigéen bu yor beneen nguur ku nekk Saba. Bi mu ñëwee wax ko ko, Suleymaan bind ab leetar yónnee ko. Bi ko buur bi jotee di neexal Suleymaan, boole ci ay xaddi yu bari di ko jéem a neexal. Suleymaan ni ko man li ma Yàlla jox, nguur gi ma Yàlla jox ak yónnent gi ma Yàlla jox moo ma gënal fuuf li may xaddi yi may jox nii. Daldi wax fi mu toogoon ni kan moo may indil séesam bi, may sées ba buur bi toogoon ca Sawa, kan moo ko mën a indi. Bi mu ko waxee jinne bu naan Ifrit, ñu naan Maarit, moo ko njëkk a wax ne ko avant ngay jóge fii mën naa kaa indi. Am keneen ku ko wax ni ko avant ngay boo xoolee ci kaw, avant ngay xef mën naa indi sées bi. Moom la Alxuraan di wax ni xaala alladi indahu ilmun min alkitaab, ka nga xam ne si amoon na xam-xam ci bind. Ñi ne wax ni borom xam ne dañ ci wute. Ibnu Abbas day wax ni kooku mi ngi tudd Asif, kooku da daan bindal Seydina Suleymaan. Isxaaq wax ni ñu ngi ko Asif Ibnu Burxuya. Ay tur yu bari lañ joxe, waaye kooku li mu wax daal dane ko avant ngay xef mën naa indi sées boobu. Bi ko Suleymaan joxee ndigal, Suleymaan daa xool rek gis sées bi, qaala haza min fadli rabbi, lii kat suñ borom moo ma ko jagleel, li yabluwani askur am akfur. Suñ borom nag man naam damay nattu ma sant ko wala ma weddi. Wa man shakara fa innama yaskuru li nafsi, képp ku sant suñ borom ci lim la defal nag njariñ ji day dellu si ci yow. Wa man kafara, soo ko weddee nag fa inna rabbi ganiyun karim. Suñ borom moom li muy defal nit xoolul ku ko weddi, xoolul ku koy sant, ñépp la koy defal ndax ak tabeem. Wallahu taala alam.
Ki laaj laaj bi day xam naa ab jàngkat la. Laaj ba xam ku wax loolu alladi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, xam naa ab jàngkat la. Loolu moom boo xoolee siyaaq bi rek war nga xam ne loolu du waxi Suleymaan. Suleymaan waxu ko, kenn ñi fa teewoon ñoo wax loolu. Waaye Suleymaan ci boppam moo wax ne ana atika bi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Loolu moom xamu ba xam gis naa ko ay saru tafasir Cheikh Abou Bakr al-Jazairi moom noonu la ko firee. Nee na Suleymaan ci boppam moo wax ne ana atika bihi, Suleymaan moo waxal boppam ne ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Te siyaaqul kalaam bi moom wanewul loolu. Boo demee ci Qisaasul Anbiya bu Ibnu Kasir moom dane am nañu ko firee Suleymaan, waaye hada qawlun garib, qawlun garib la wax. Loolu xaw ma fu mu ko gisee, waaye loolu moom doy na waar. Waaw, ana atika bi qabla an yartadda ilayka tarfuk, mun nga doon Suleymaan, kenn ñu fa teewoon la. Ki lay laaj lan mooy zakatul fitr, asakay muurum koor, loolu lay laaj, mooy lan?
Bismillah. Zakatul fitri sarax la boo xam ne si su koor gi jeexee jullit bi nga xam si man na ko dakaa war a génne, farata la. Sarax la boo xam ne si waajib la, su koor gi jeexee kenn ku ne dakaa war a génne ci kaw nga man ko. Man gi nag mooy am nga loo dundee yaag sa njaboot bésub xiit, lu des rek loolu mooy man gi. Ajowul alal ju bari, mais bésub xiit am nga loo dundee yaag sa njaboot, la des kon daf lay war nga génne ko. Ndax ñi am si dañoo ñàkk ci jour boobu mën a Def feet gi comme ni ko ñeneen ñi di defee. Loolu tax sart nañ ci bala nga koy def wala nga génne ko bala ñuy julli ji. Am na ñu daganal ni sax mën naa nekk benn fan avant ñuy julli ji wala ñaari fan, waaye li gën a wóor daal mooy bala ñuy julli ji nga génne ko. Ki ko man te defu ko day am bàkkaar ndax farata la. Wallahu taala alam.
Jërëjëf. Ki lay laaj lan mooy àttey julli mbooloo, ndax farata la wala sunna la?
Julli mbooloo wax nañ ko ci biir waxtaan bi, borom xam-xam yi dañ ciy wuute, waaye yi ci gën a siiw mooy ñi dañuy fardu ayni la ak dalil yiñ ca joxe, wa aqimu salaata wa atu zakata warka'u ma'a raakiin ak yeneen aay yu bari. Ñenn ñi sunna la, sunna mu akkada. Dalil bi mu joxe mooy salaatul jamaati tafdul ala salaatil fardhi bi sab'in wa ishrina daraja. Nañ ko déggee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa saxal ñaar yépp, dañuy bii baax na waaye bee moo gën. Te bu fekkoon daa nekk farata, julli mbooloo rek ngay def, kon bee du baax. Te yonent bi saxal na ni biitim baax na, loo tax ñoom ñu ne sunna mu akkada la waaye nekkul farata. Wallahu taala alam.
Ñu ko def farata bi xam naa seen dalil moom dëgër na lool sax, xëy na boroom xam-xam yi gindi na ci insha allah. Ki nga xam ne day julli ci gannaaw imaam, kooku ndax war naa jàng wala dafa war a déglu imaam rek?
Ki nga xam si da nekk ci ginnaaw imaam di julli, bu fekkee imaam day wax ci kaw, kooku daa war a noppi. Sib nan muy jàng ànd ak imaam. Alquran day wax wa izaa quri'a alquran fansitu, mooy bu ñu jàng alquran ni ngeen noppi. Loolu mooy seen dalil. Mooy sib nan bu imaam di jàng ci kaw ngay wax ci kaw. Bu fekkee ci jullu imaam day wax ci suuf nag, day wax ndànk, wax sopp nan nga jàng ci mazhab imaam Malik. Bu fekkee day wax ci kaw, sib nan ngay wax ànd ak imaam. Bu fekkee day wax ndànk nag, foofu sopp nan nga jàng ànd ak imaam. Wallahu taala alam.
Ki lay laaj koo xam ne dafa tiim ba tàmbalee julli, gis ndox ci biir julli gi, kooku nu muy def?
Ki nga xam si daa tiim ba commencé julli gis ndox, day continuer julleem, day continuer julleem ci mazhab imaam Malik. Dalil mooy wala tubtilu a'malakum, bu leen def lu baax, bu leen ko yàq. Te kooku mënta dem di jàpp ci te yàqul julli gi. Tax ñoom ñu ni kooku day continuer julleem, julleem baax na. Wallahu taala alam.
Ki lay laaj mujaddid ndax mën naa doon kenn nit wala mën naa doon mbooloo? Mujaddid.
Mujaddid ci xadis boo xam ne si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali, dañuy bopp 100 at yu ne suñ boroom dina yónni koo xam ne si day beesal diine ji. Kon kooku mënta nekk kenn, ñu bari lay doon. Borom xam sax wax na ne Omar ibn Abdul Aziz moo njëkk a nekk mujaddid ci première 100 at yi. Ginnaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee, ki ci topp mooy al imam Saafi'i. Kon mujaddid du nekk kenn, mais day nekk ñu bari. Wallahu taala alam.
Waaw, loolu moom ixtimaal la, maanaam mujaddid doon kenn moom force mujaddid kenn lay doon moom, loolu day xaw a kii. Borom xam-xam yi bari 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 nee nañ mujaddid mën naa doon kenn, mën naa doon mbooloo. Al imaamu Dahabi, Ibnu Hajar, boo demee ci Fathul Bari loolu la wax, mën naa doon. Imaamu Dahabi dana sax man jàpp ma ne xadis bi kenn nit moo ko, mën naa doon mbooloo mujaddid. Ndax ñoom dañ ne man yujaddidu laha diinaha, man la Yonent bi alayhi salaam jëfandikoo ismu mawsul, ismu mawsul tufiidu al umum, umum la, mën naa doon mbooloo, mën naa doon kenn nit. Kon force mujaddid kenn la war a doon moom. Loolu moom yaakaar naa kon defe naa ne laaj yi fi la yem.
Am na yeneen laaj yu ci rot si rajo bi wala?
Juróom.
Déedéet, bokk yi day xam naa dama koy.
Waaw, jot na sax.
Kon mu des benn rek, koo xam ne nee na day julli di sàcc ci biir julli gi.
Day julli
di sàcc ci biir julli gi daal, julli di sàcc ci biir julli gi, kooku lan mooy àtte?
Tontu ko yéen, laaj bee ko tontu ko.
Kooku moom julli moom, waaw, wér na de, julli gi wér na moom, wér na. Waaw, loo fekk moom da koy wax ne wér na, julli moom baax na bu fekkente ne maanaam rukkoo yeeg sujjóot yeeg yëpp mat na. Waaw, waaye nag sa yool moom day manqué, yool bi day manqué moom. Boo demee ci waa tasawuf sax dañuy wax julli gi moom baaxut, waaye bu dee sharia rek julli gi moom wér na. Waaye la wax dëgg Yàlla julli di sàcc nag moom Benn waaw.
waaw.
Waaw, ñuy wax mbooloo mi rek, ku bëgg a déglu waxtaan bi 0 heure incha allah, rajo bi tudd i rajo ak Sen Vision ak Tawfekh Production incha allah dana ko def soob Yàlla ci minuit. Ku ko bëgg a dégluwaat mën nga ko déglu foofu soob Yàlla. Kon mën nañoo yem fi rek incha allah. Balaa ñu tëj, ñuy wax ne suñ borom nee na: innamal muminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum. Ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla mooy ñi nga xam ne bu ñu tuddee Yàlla seen xol tiit. Wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadatum imaana. Bu ñu leen jàngalee alquran, seen ngëm Yàlla ak seen wóolu Yàlla day gën a yokk. Wa ala rabbihim yatawakkaluun. Ci Yàlla rek la ñuy yóoru ñoom, am keneen ku ñuy jox seen bopp dul Yàlla. Alladina yuqimuuna salaa mooy ñu doon waxtaan léegi. Bokk na ci seen melokaan mooy dañuy taxawal julli. Wa mimma razaqnaahum yunfiquun, di joxe seen alal. Suñu borom nee na ulaika humul muminuuna xaqa. Ku gëm Yàlla dëgg dëgg dëgg, boo koy seet, seetal ñi juróomi melokaan yi: ida dukira allah wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadatum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun alladina yuqimuna salaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Suñu borom nee na dig naa leen nag, am naa lu ma leen dig, mooy lahum darajatun inda rabbihim wa magfiratun wa rizqun karim. Yàlla ci Yàlla boole. Allahumma ij'alna min ahli aljanna alladina la xawfun alayhim wa la hum yaxzanuun. Allahumma ighfir lana warhamna wasturna wahdina wa aafina warzuqna wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis-salihin. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina wa sayyidina wa qudwatina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag.